Waaw, hu match Sénégal tey xol moo sedd, xol neex na, xol yi féex na, ñëpp instant mënuñu sax wax, mais nañ ànd ñun ñëpp ñu boole xol yi tàppe ko, ñaanal équipe mu dem ci kanam. Aliou Cissé ñu bàyyi di ko ŋàññ, ñu bàyyi ko di ko ŋàññ, may ko courage mu gën a liggéey, ñu gën a liggéey. Gars yi yaatal xol yi, coupe bi ñëw fi. Am na yu fi doon am yëpp ñu fàtte ko, nañ boole xol yi tàppe ko, Sénégal neex jëm ci kanam. Gis nga tey niñ bëggee, gis nga, gisal gars yi.
Sénégal moom li ma gën a marqué si ñoom mooy soo seetloo benn affaire, ñoom ñu dem demi finale ñëpp ku si gagné da ngay dugg di jubilé ba mu des ñoom. Kon ça veut dire que ñoom seen mental coupe bi la, te Yàlla nañu ko Yàlla may. Yàlla nañu ànd xol yi yëpp àndandoo ñu jàppale équipe bi, ñëpp bokk ñaanal équipe bi. Xaar bi dafa yàgg na, xaar bi yàgg na trop, xaar bi yàgg na, xaar bi yàgg na trop. Yàlla nañuy jàppale équipe bi, ñëpp bokk ñaan jàppale équipe bi parce que soxla nañ ko, il est temps.
Non, Sénégal moom macha Allah, macha Allah, di courage rek, nañ ko gën a gëm, incha Allahu rabbi dinañ gagné coupe bi bu soobee Yàlla quoi. Vraiment li ñu fuwal tey daal vraiment dal na xel quoi, dal na xel te Aliou Cissé daal na ko gën a gëm rek, incha Allahu rabbi quoi. Mais il est temps nag, xaar bi moom yàgg na loolu, wax dëgg Yàlla. Yàlla ñu Yàlla defal ndam rek, final bi ñu génn ci incha Allah.
Chico, maa ngi leen di bëggee, ñun dañoo kontaan, mais bii match bi nañ ko bàyyi ci ginnaaw te ñafe coupe bi lañ soxla. Match bi nañ ko bàyyi ci ginnaaw. Waaw, buñ mayee joueurs yi, dama leen di ñaan buñ mayee dara 90 minutes yàggul ñu indi coupe bi fii. Man loolu laay ñaan, Yàlla ñu ko Yàlla defal, barke Seydina Mohamed.
Sénégal dem na final, kontaan nañ torop. Waaw, le peuple est content.
On est fier.
Waaw, di supporter suñu équipe. Dëgg la, am na lu ñu fi def, mais Yàlla dafa war a seet si Sadio Mané, jàppale équipe bi. Lu loxo def loxo mën na ko dindi. Nañ jàppale ñu jël coupe bi, loolu force la.
Incha Allah nañ jàpp mu jël coupe bi. Defe naa ne am na ambiance fële.
Dañ koy jël wala amul lëfal lëfal luñ si bañul bañ war na Yàlla.
Waaw, joueurs yi dama leen di wax ñu gën a fas jom, xam ne final moom ça se gagne quoi. Final soo xasee ba dem fa moom fête la, da ngay jéem a gagné. Waaw, di ñaanal équipe bi nag ren moom Yàlla nañ indi coupe bi, ñu mën koo célébrer ñun ñëpp, mën a ubbi suñu stade bi tamit, xam nga, ak coupe bu bees.
Waaw, ñooy sant Yàlla, di ko santaat bu baax a baax a baax si victoire tey bi. Waaye di wax ne lii moom dafa baax si dëkk bi, ñëpp ko bëgg, ndax am na loo xam ne ba mu doon nelaw, mais lii moo ko yee. Wax dëgg fa Yàlla, Sénégal yëpp na ñëpp booloo, ñëpp booloo, ñu ñaan coupe bi ñëw.
Sànq ba léegi avant match bi di commencé, maa ngi def ay ñaan di ñaanal équipe nationale. Ni may ñaanale Sénégal, ni may ñaanale équipe nationale, kenn mësu koo ñaanal équipe nationale. Barke sëñ Fallou Mbacké. Coupe laa leen di jox, ngeen xam ne mboolem maaraay du ñu lëf. Bul ma xool nag si yére tubaab yi may sol, ndax des fois may sañse yére wolof. Barke kun kaati man laa lay wax nii.
Waaw, di wax ne lii dafa neex quoi, ndam dafa neex. Sénégal lenn rek moo fi manqué pour mu am stabilité, mooy ndam li. Te ñu ngi ñaan ñëpp, képp kuy sénégalais, képp koo xam te ne bëgg nga équipe bi nga ñaan, parce que ay ñun musuñu koo jël. Équipe yëpp am nañ étoile, ñun amaguñu étoile, te yaakaar nañ ne bii mooy suñu première étoile. Donc di wax ñëpp, kilifa diine yi ñëpp nañu tàllal kurus yi ñaan Yàlla mu may ñu ndam, parce que soxla nañu ko. Loolu daal laa amoon lu ma ci wax, gars yi, jaajëf.
Eh Baye Fall, mbégte bi dootu amati. Non, wuy ma instant nii xolo final bi rek la ñuy xaar, incha Allah coupe bi day ñëw Sénégal. Waaw, sama joueur bi nu mu tudd? Bamba Dieng. Waaw, Bamba Dieng day indi coupe bi incha Allah.
Non, mbégte rek. Barke borom Touba, mbégte di leen ñaanal Yàlla. Barke Serigne Touba, coupe bi ñëw si jàmm ak salaam. Ñu dañoo kontaan ba instant xala la ñuy wax kontaan continuer lañ bëgg. Di encouragé Sadio Mané nag, di ko félicité bu baax. War na borom daa di encouragé Aliou Cissé suñu coach bi moo fi ne wuyu ma, c'est le Sénégal kii gagne, mbégte.